Feeñee ci biir am mbindam, Sëriñ Madiama Ñang moo ko war a waxtaane. Bokk na ci tomb yooyu dawrul muridiya fi ta'zizi al muwaatana, mooy yoonu murid taxawaayam ci gën a dëgëral li nga xam ne mooy doon ab citoyen bu tegu ci yoon, maanaam bëgg sa réew. Sëñ Fallou Bousso Assane mooy ki ko war a waxtaane. Bokk na ci tomb yooyu as Cheikhul Xadim bayna sharia wal xaqiqa, sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu ci diggante sharia ak xaqiqa, maanaam dund gi mu doon dund tasawuf ak it doon jëfe ndigal yi Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Sëriñ Souhaïbou Mbacké Ridis mooy ki ko war a waxtaane. Bokk na ci tomb yooyu ba tey it ad daawatu al muridiya al xaarijiya wal alaqaat ad diplomasiya maalim wa afaq, muy woote sëriñ bu mag bi ci bitti, muy woote bi ni nga xam ne noonu la war a tasaaroo ci àdduna bi ak relation diplomatie yi nga xam ne yoon wi am na ko. Sëriñ Seexuna mu sëriñ Alaaji Baara ak sëriñ Moustapha Mbacke, ñoom ñaar ñoo ko war a waxtaane incha allahu taala. Bokk na ci tomb yooyu ba tey it al muridiya bayna al asala wal muasara, muy yoonu murid bu njëkk ak tey. Sëriñ Sohaybu Kebe mu soxna Waalo moo ko war a waxtaane. Bokk na ci yooyoot Touba madinatun diiniyatun wa siyaaxiya, muy Touba dafa doon dëkkub diine waaye doon dëkk boo xamante ni ci wàllu touriste lu am solo la. Sëriñ Mouhamadul Amin Diouf di kenn ci waa Hizbut Tarqiyyah moo war a waxtaane tomb boobu. Bokk na ci yooyu ba tey it ahamiyatu nasri taalimi al Cheikh al Xadim abra al lugaat wal wasail al xaditha, maanaam importance bi nga xamee ne tasaare njàngaleem Serigne Touba am na ko jaare ko ci langue yu wuute yi ak moyen de communication yu bees yi ñu jëfandikoo. Serigne Abdul Xaadir Ba muy sëñ Jili Ba mooy ki ko war a waxtaane. Bokk na ci tomb yooyu ba tey muy as Cheikhul Xadim bayna muqawamatil istimar wa binaayil mujtama, sëñ Touba ci diggante xeex ak colonialiste yi fi nekkoon ak tabax ab société. Moom it ak docteur Serigne Xaarim Sylla moo ko war a waxtaane. Bokk na ci tomb yooyu muy Touba wa awdaauha al maishiya taxaddiyatun wa xulul, mooy dëkk bi di Touba ak ñi fiy dund seen situation dundin ci biir dëkk bi, défi yi nga xam ne moo koy gàllankoor ak solution yi nga xam ne moom lañ ci war a andi. Serigne Mamoun Diop mooy ki ko war a waxtaane. Tomb bi ci mujj di fukkeelu jataay bi mu jëm ci jàngat benn ci xasiday sëriñ bi. Xasida gi ñuy jàngatit dafa am relation ak tukkib géej gi, muy xasida ak raditu anil mawla, moom dirasa ak taxlil lees ci def, ki ko war a def di docteur Abdul Xaadir Jenn. Kon fukki tomb yi incha allahu taala mooy tomb yi nga xam ne moom lañ tànn ngir waxtaane ko, ngir tamit waajale ko màggaluk Tuuba. Leen bàyyiloo xelit ne daara ji dana am yeneen jataay yuy am yu bokkut ak yii ci site internet bi nga xam ne mooy Daaray Kamil TV. Saa buñ defee waxtaan, buñ xëyee danañ tànn ay gone yoo xamante ni yu yëngu ci xam-xam la, ñu jàngataat thème yooyu. Waaye ci suba gi tamit buñ xëyee li tàmbalee 9h ba 10h ci première safar ba ci 16 safar, kuréel yi nga xam ne ñoo jàng xasida saa buñ xëyee dinañ fi ñëw yëkkati fa ay xasida, te yi ci ëpp ci biir dëkk bi di Touba fi lañ nekk. Buñ demee ba ca 17 ak 18, yeneen kuréel yi nga xam ne ñoo ne ci yeneen gox comme Dakar ak Louga ak yu ni mel, ñoom ñooy féetewoo njàngum xasida mi. Kon daal programme bii mooy programme bi nga xam ne moom la daara ji fas yéene waajalee màggal gi nga xam ne moo nekk suñu kanam. Di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala may ñu ñu fekk ko ak jàmm ak salaam, te gën fee yàggal Cheikh Muhammadil Muntaqa mu màggal ko ay ati at, gunge ñu ba ca kanam a kanam. Kon damay jébbal kàddu gi al imam al Hasan Diouf mu defal présentation Serigne Cheikh Mokhtar, su ko defee nag mu dugg ci thème bi nga xam ne moom la fas yéene waxtaane. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi allazi karrama hadihi al umma bi xidmati diinih, wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Sëriñ Mbàkke, sunu yooyu rafet yooyu laay sof di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha rek, Yàlla yàggal ko te wéral ko. Di nuyu suñu waajur sëñ Moustapha, borom barab nga xam ne moom lañ dénk barab bi, moom it mu yàgg ñoo gunge bu baax a baax a baax, Yàlla wéral ko ak mboolem kilifa yi diine yi ak mboolem waa dëkk bi yépp rek. Di leen ndokkeel baax a baax ci weeru tedd wii nga xam ne ñu ngi ci njàlbeen gi, di ñaan Yàlla mu may ñu fekke bis boobu di màggal gi, te may ñu ñu fekk ko te weesu ko te fekk koy at yu baree baree bari. Di am mbégte lool itam di leen présenté muhaadara bu am solo boo xam ne yaakaar naa thème yu mel nii lu xaw a jafe la. Xam naa jafe gi dañ ko bàyyiwut xel, maanaam daal jafe nañ ñu koy waxtaane, néew na ñu koy waxtaane boog, ndax thème waaye teewu ko am solo, ndax àdduna ay góor ak jigéen a fi nekk, te foo dem góor ña am nañu ay taxawaay, waaye itam jigéen ña am nañu ay taxawaay. Bu defee thème bii ñu tànnoon di al mar'a al muridiya fi xidmati daawa al qadimiya, soxnas murid ci liggéeyal Cheikhuna Cheikh Ahmadul Xadim, noonu rek laa koy tuddee. Xëy na sëñ bi moom bu ñëwee dana ñëw ci ay istilaaxaatam. Muy thème bu am solo boo xam ne xëy na sëñ bi buñ ko digloo danañ ci xam taxawaayu soxna ci ad-daawatu tajdidiya alxadimiya ak ban participation la ci soxna am ba mu agsi fii. Ki koy waxtaane nag yaakaar naa ne mën nañu wax ne ghaniyun ani taarif la ci dëkk bi, di ak docteur Cheikh Mokhtar Lo, wala bu la neexee nga ne mufattish inspecteur boo xam ne mu ngi liggéeyal état. Inspecteur nag bu ñu ko waxee muy ñi nga xam ne ñoo yoral état, yoral réew mi jàng ak jàngale. Yaakaar naa ne kenn mënta weesu ci daraja laqab boobu, doon docteur, doon baaxis, nekk adib, nekk shaa'ir. Macha Allah, yàlla na ko Yàlla gën a dimbali. Waaye liggéeyal sëñ bi itam mbooleem barab yi ñuy liggéeyal sëñ bi itam ma nga fa, ndax bu dee ci Rawdu Rayaahin mooy secrétaire général bi, bu dee ca Azhar moo jiite as-su'un as-saqaafiya. Waaye kon ci mboolem fi ñuy liggéey di fa liggéeyal xam-xam, di ci liggéeyal sëriñ bi, boo demee fekk ko fa moo mooy ku am taxawaay. Kon dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla gën koo dëgëral, gën koo jàppale ba fi mu bëgg a àggale ab liggéeyam mu àggale ko fa, te mu jariñoo ko, jariñ ci nit ñi bu baax a baax a baax. Muhaadara bi itam comme niñ ko xamee, sëñ Mbàkke wax ko, ñu koy amale ci maktaba bi. Maktaba bi rek dafa nekk rek ci logique am, ndax barab la boo xam ne bu ñu nee maktaba wala daaray kaamil wala nuñ ko mën a tuddee, barabu xam-xam la, téere alquran ak lu mën a doon rek, lépp ci xam-xam lay dellu. Kon logique am ca la nekk. Di ndokkeel suñu doom jooju ak alquran ji, macha Allah, yàlla na ko Yàlla, dañ koy ñaanal rek, ndax gone moom li ci ëpp solo ñaanal ko mu gudd fan ak wér ak kaaraange ba fi mu bëgg a àgg mu àgg fa, loolu rek lañ koy ñaanal, macha allahu taala rek. Di ñaanal way juróom yi nga xam ne ñoo ko taxaw ak ña ko jàngal ak mboolem ku jàpp ci moom. Barab bii nga xam ne daanaka fu ñuy waxtaanee xam-xam, yaakaar naa ne warees na faa waxtaane xam-xam, waaye fii moom da cee rawati Tuubaa gépp rek, ndax Tuubaa gépp daara la. Waj'alhu da'ban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi. Ñaanam googi fu mu mën a dëgg, ñaan gi fu mu mën a amee, rawatina ci barab bi nga xam ne Cheikh Abdoul Ahad, yal na ko Yàlla dolli ay leer, taxawalal ko sëriñ bi, taxawal ko yoonu murit gépp. Kon ñi fi nekk di yëngatu itam dañ fay nekk, nekkal fi ñëpp, te it macha Allah yaatal nañ ko bu baax a baax a baax. Jaare ko ci suñu rais sëñ Basiru Jatara nga xam ne macha Allah yaatal na bu baax a baax a baax. Sëñ Moustapha itam wóolu leen ci ak ñoom ñëpp ñu ko àndal. Kon du ma sori ci présentation bi, xam naa gars yi yàkkamte nañ lool waxtaan wi. Sëñ Mufattish, dañ lay ñaanal rek Yàlla ubbil la sa xel ak sa xol, leeral saw làmmiñ ba nga mën a leeral li nga bëgg a leeral, ñu mën koo jariñoo.
Amiin.
Te it am nañ ci yaakaar bu baax a baax. Kon nag, fadilata docteur, tafaddal mashkuran majuran insha allahu taala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والتسليم على مصطفاه الأمين وعلى آله وصحبه شم العرانين وعلى من اقتفى آثارهم وتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maa ngi yëkkati nuyoo yu sell yu tedd di ko joyal jëme ko ci mboolem ñi teew ci jataay bi ñëpp ak ñi ñuy topp te teewuñ ci jataay bi. Di doore samay kàddu rek ci ay ziyaar ak i ndokkale yoo xam ne dama koy jële ci jëme ci fadilatul xalifa Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, di ñaan Yàlla yokku ak wéram aku fanam, gën koo dëgëral ba liggéey bi mu semb Yàlla sottal ko ba mu semb yeneen tañ ànd kook moom. Di ndokkale ñépp rek fu ab jullit mën a nekk ci weeru safar wi ñu tàbbi, di ñaan Yàlla may ñu ñu àgg ak jàmm ca bés ba te jëfee ko ni ko boroom bëgge te ñu am ci tiyaaba ju kawe suñ njort. Ginnaaw loolu maa ngi nuyu di ziyaare kilifa ak barab bi muy sëñ Moustapha Diatara, di ko ndokkale bu baax tamit moom it ci liggéey bu am solo bu muy def fii. Foog naa ni nga ko waxee rek noonu la, barab bi moom lu fi war a nekk mooy lii, lii rek moo fi war a am ak lu koy niru, te ñëpp bàyyi nañ xel liggéey bi mu fiy def, ànd kook njabootam gi nga xam ne ñoom la ko àndal. Ñoom it ñu ngi leen ciy sant, xism bi wala boog laj na bi yore wàllu saqaafa surtout, te nga xam ne ñooy def léeg-léeg sax ñu boole ñu ci yu mel nii. Loolu lépp tamit dañ koy naw ci ñoom, ndax ak yaatal la ni nga ko waxee, waaye yéene ñu lu baax rek aku yiw la, ndax ku lay woo ci liggéeyu lislaam moom yow la àndal. Kon ñoom it ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di nuyu mbokk yi fi ne teew yépp nag, di ndokkale sunu doom ji ni nga ko waxee, soxna Maam Jaara, ci alquran ji. Yàlla na Yàlla gën a dëgëral baatam te gën koo wéral, gën koo may ay ndam yu bari, ndax ndamam ndamal lislaam rek la, ndamal Tuubaa la. Di ndokkale tamit waa jamiya bi, jamiyatu asmaau ahli badrin, foog naa lool la, jamiyatu asmaai ahli badrin. Waaw, tur wi moom rëy na lool, macha allah. Kon sas wet nañ xam ne rëy na. Waaw, sas wet rëy na lool. Yéen it Yàlla na leen Yàlla taxaw ba ngeen àggale yéene ji yépp rek. Imaam, maa ngi lay nuyu te di la ziyaare, di am mbégte bu baax nag ci bokk ak yow jataay bi, ni ma la ko doon waxee démb, ndax dana tax ba lu ci manqué rek da nga ko mën a mottali. Di ziyaare mbokk yépp nag. Xam naa di ngeen may ma ma nuyu sama nijaay, daa ñëw teew ci jataay bi, sëñ Abdou Khadir Lo, mi ngi nii toog di kilifa ci man. Xam naa da koo dégg rek ñëw, ku bëgg lu baax la te fonk diine ak lislaam ak alxuraan, Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral. Kon maa ngi nuyu ñëpp, damay bañ a lim daal di juum wala du ma matal. Ni ko imaam waxee nag, tey dañoo bëgg a waxtaane loo xam ne mooy almar al muridiya fi xidmati daawa al xadimiya, jigéeni murid ci liggéeyal wala taxawaayam ci liggéeyal wooteb sëriñ bi, muy yoonu murid wala wooteb sëriñ bi niñ ko xamee. Daa doon nag thème boo xam ne am na solo. Sëñ Assane mi ngi koy wax léegi. Xam nga thème bu aju ci jigéen, rawatina bu aju ci wàllu woote, liñ koy waxtaane dafa bëriwut lool, te muy lu jara waxtaane nag. Waaw, thème bu am solo la. Solo si man damay jàpp ne mën nañ koo xoole ci dëgg-dëgg teraanga ji lislaam jox jigéen, lislaam ni mu terale jigéen, jar na ñuy waxtaane lu aju ci jigéen fu mu toll, rawatina rôle bi jigéen joué ci wooteb lislaam bi, nga xam ne ba taxaw jotee dañoo taxawoon temm ne ñëpp ba li taxaw taxaw. Kon mel na ne ñoom it loolu day tax tegtale ne waxtaane lu aju ci ñoom lu am solo la. Waaye jigéen tamit suñ ko toppee ci histoire dañuy gis ne Fépp fu benn projet defar masa ñëw rek, moo xam muy defaru société wala defar ci wàllu woote, dañuy gis ne taxawaayu jigéen da cay fës lool. Loolu rek kon jar na ba tey di bàyyi xel yu mel nii. Beneen beet mooy day mel ne barab bi waxtaanukaay yi ñuy waxtaane, maanaam kuréeli diine yi ak yar yi, day mel ne léeg-léeg waxtaane fa jigéen dadut bari, wala boog suñ ko fay waxtaanee dañuy yem rek ci ca jigéen ak ca kër ga daal, ak la aju ca njaboot ga ak na muy toppatoo kër ga. Muy niru ne day mel ne ñoom dañoo amut taxawaay kon ci yeneen yi. Waaye rax ci dolli, taxawaayu jigéen dëgg-dëgg ci wooteb sëriñ bi ak yitte yi yiñ ci defoon ak xitma bu rëy bi nga xam ne moom lañ ci def te ñépp mën koo jariñoo ba fii ñuy waxe, nga xam ne lu bari ci li xew moo ko waral. Loolu tamit wax dëgg Yàlla jox na thème bi ñuy waxtaane importance bu ama am solo. Kon ci kaw loolu la ñuy wax ne suñ bëggoon a laaj laaj boo xam ne day làmb waxtaan wi yépp, nga xam ne suñ ci tontoo rek mën naa am fañ jëmoon ci waxtaan wi àgg nañ ca, mooy ñu laaj ba xam jigéen moomu ñuy wax, rawatina nag bu dee ci suñ contexte bi ñu lënkale kook thème bi muy jigéeni murit, ban taxawaay la am ci dëgëral wala dimbale wala taxawu wala liggéeyal wooteb sëriñ bi ca ba woote ba dooree ba fii ñu toll. Xaj na nag lu gudd lay doon, lu yàgg lay doon, waaye lu ci ne dañ ciy joxe rek ay exemple. Kon loolu mooy laaj bu mag bi: ban rôle la jigéen joué wala ban taxawaay la jigéen taxaw ba sëriñ bi am li mu bëgg, wala boog lan moo cay seen wàll, ñoom lan lañ ca def? Waaw, su kenn ku ne suñ ko doon séddoo tey ci waxin rek, kenn ku ne di wax ne lii laa ci def, ñoom lu toll nan lañ ca def ba mu tàmbulee ak léegi. Jëf ju rëy la nag te dëgër te am solo. Loolu nag mën nañ koo defaat ay laaj yu ndaw, comme ni ma koy faral di waxe, yoo xam ne daanaka benn bu ci ne mën naa doon benn tomb ci waxtaan wi. Mooy war nañoo njëkk a laaj suñ bopp ba xam sëriñ bi nu mu gisee jigéen ba noppi, ndax ginnaaw sëñ bi moom moo indi woon woote bi. Day mel ne taxawaayu jigéen ci woote bi, li koy mën a justifier wala la koy mën a gën a dëgëral mooy gisiinu sëñ bi ci jigéen, sëñ bi nu mu gisee woon jigéen. Ndax am na nu mu leen doon gisee rek, seen taxawaay du yomb wala du fës wala duñ am dëgër laay. Beneen bet mooy nan la ñuy xàmmee jigéeni murit, ndax buñ nee almar al muridiya, nan lañ koy xàmmee? Lan mooy jigéeni murit wala kan mooy jigéenu murit? Kan mooy ki nga xam ne suñ ko gisee ne kii jigéenu murit la, wala boog ci ni ma ko jàppee man. Beneen bet mooy yan exemple lañ mën a joxe, wala boog yan misaal ak yan modèle. Waaw, modèle mooy koo xam ne dañ koo war a mën a roy. Yan modèle lañ war a joxe ci jigéen ñoo xam ne dañoo taxaw taxawaay bu dëgër ngir dimbale wooteb sëriñ bi, muy ca la weesu lu yàgg la ba mu dooree ba suñ jonni Yàlla tey? Yan modèle lañ ci mën a joxe ñoo xam ne dañ caa war a roy, ak yan misaal ñoo xam ne, ndax mbooloo la ñuy doon, waaye faaw ñu jël ci ay benn benn naan diw ak diw ak diw. Kon sax ci biir waxtaan wi, su ngeen tudd déggee ma tudd diw, nañ xam ne jéemu ñoo lim ngir matal liñ jéem rek mooy joxe ay misaal. Waaw, kon booy joxe misaal faaw rek nga tudd, waaye boo tuddee rek faaw nga ñàkk a tudd. Loolu ñu xam ne waxtaan wi xaj na mooy xate noonu. Kon ñu xam ne liñ jublu ci waxtaan wi daal mooy dëgg-dëgg gën a wone sëriñ bi nu mu gise woon jigéen, waaye gën a wone bu ñuy wax jigéeni murit, jigéeni murit lan moo koy màndargaal ba kenn ku ne mën a natt sa bopp. Ndax loola kat mooy mën a tax ba boo nattee sa bopp xam ba xam yow ña taxawoon taxawaay bu dëgër bi ñu lay bëgg a wax, yow foo ca toll, ndax yaa nga ca yoon wa wala déet. Foog naa lu am solo la. Li may jiital nag bu loolu jàllee mooy damay leeral yenn mbir. Moo yaa ngi ko doon wax léegi, taxdiid yenn mustalahaat, yenn terminologie yi wala yenn baat yi nga xam ne Xaj na buñ xamee lan lañ ci jublu, dana gën a neexal, dana gën a leeral waxtaan wi, parce que thème bi ay baata ko composé: al maratul muridiya fii xidmati daawa al xadimiya. Al mara al muridiya mooy lan? Lan lañ ci jublu? Xidma luñ ci jublu? Ad daawa al xadimiya mooy lan? Kon faaw ñu njëkk a leeral baat yooyu ba noppi. Almar al muridiya de, man ni ma ko jàppe mooy gépp jigéen goo xam ne da ngay askanoo ci yoonu murid te gëm njàngaleem sëriñ bi te tënku ca ci sa lépp nag, te fexe bay am ay taxawaay yu am solo ci liggéeyal yoon wi, tasaare am njàngaleem, tey bokk ci yépp activité yoo xam ne nii dafa concerné yoon wi, ci lu koy jëma kanam, lu koy tasaare ak lu koy ñoŋal. Jàpp naa ne képp koo xam ne nii yaa ngi wër ci diggante boobu, foog naa mën nañ laa jàppe nga bokk ci jigéeni murit. Buñ ne almar al muridiya, nga mën caa gis sa bopp. Mooy da ngay askanoo ci yoon wi, gëm njàngaleem sëñ bi te tënku ca, te di ko jéem a tasaare, tey jéem a liggéeyal nag yoon wi, di tasaare njàngaleem sëriñ bi, te lépp lu ñuy def ci yoon wi nga di ca bokk sa kemtulaay kàttan. Buñ nee xidma, luñ ci jublu? Fii xidmati daawal xadime. Xidma, boroom xam-xam yi nag wax nañ ci, kenn ku nekk dana ci def say taarifaat yu kii, waaye xidma ci lu gàtt rek mooy liggéey bi nga xam ne nit ki da koy def rek, di ko def ngir jëmmi Yàlla rek, nga xam ne so sàkkuwu ci sax njariñ lu teew, danga koy def rek ngir sàkku cee jege Yàlla ak am ci Yàlla. Nga xam ne mën naa doon lu ne. Moo tax toujours man damay wax ne xidma daa yaatu. Léeg-léeg bu ñu nee xidma, ñenn ñi di yaakaar ne liggéeyu doole la, mais fi mu ne lii ngeen di def nii wala lii ñuy def nii ci xidma bi la bokk. Liggéeyu xel dara gënu koo doon xidma, parce que liggéeyu doole ci liggéeyu xel lay sës. Maanaam buñ ne xidma tamit doonut ne faaw waa ji day déplacé wu dem, déedéet. Mën nañoo woote xidma, nga nekk ca la nga nekkoon, la nga doon xëy, nga nekk ca di xidma. Maanaam dama koy faral di misaal léeg-léeg, bu fekkoon sëñ bi dafa woote liggéey, docteur bi nga xam ne dafa war a faj nit ñi, moom toog bureau continuer consultation, kooku su ci yéenee xidma, man ci li ma jàpp ma nga ca xidma ba. Ndax bu ñépp tëjee bureau yi fajukaay ya, buñ delsee Yàlla buñ fa fekk lu ñu neexul. Kon loolu misaal la ci rek, ñu xam ne mustalax bu yaatu la boo xam ne lu bëree bëri moo ci mën a dugg. Kon loolu li ma ci jublu mooy ñu xam ne xidma bi, buñ ne almar al muridiya fii xidmati daawal xadimiya, anam gi dafa yaatu. Waaw, buñ xalaat liggéeyu doole rek, buñ xalaat affaire jàngale rek, buñ xalaat affaire naam, nañ xalaat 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 yu bëree bëri yoo xam ne tey képp ku ca yëngu, soo ca boolee yéene ju sell rek, mën ngaa jàpp ne yaa ngi xidma. Lan la ñuy tudde daawal xadimiya? Loolu foog naa du jar guddal, mooy lii nga xam ne moom la fi sëriñ bi indi rek te sos ko, nga xam ne da koo sofe ci lislaam, tam wutal koy keno yoo xam ne yi ca gën a fës mooy xam-xam, jëfe sa xam-xam ak fàggu lu lew ak li ñuy wax ni xidma ak teg yi nag la koy niru. Waaw, jaare ko rek ci gëm Yàlla, ci tawxiid, lislaam ci fiq ak ixsaan ci tasawuf. Mooy noonu mu koy tënke rek: ad'u ila al ilahi bi tawxiidi wa ma raaytu anhu min maxiidi, lillahi ad'u bittafaquhi bila maylin li gayrihi wa kulli qubila, lillahi ad'u bi tasawufi maa makaarimi al axlaaqi wa huwa samia. Loolu mooy wooteb sëriñ bi, te nga xam ne ginnaaw bi lañ koo xam ci turu almuridiya niñ ko xamee. Kon baat yooyu su leeree, ñu xam lan mooy almar almuridiya, mais lan mooy xidma, lan lañ jublu ci daawal xadimiya, foog naa danañu may suñ duggee ci dëgg-dëggi waxtaan wi, luñ ciy wax lu ne ñu xam fan lañ koy féetale. Ñu xam ne bu yooyu jàlle, ñu xam ne jigéen, soxna yi yàgg nañoo am taxawaay ci jamono rek, ci àdduna rek, bi leen fi Yàlla wàccee boole leen ak góor ñi ba léegi, muy dale ko ci sun maam Aadama ak Xawaa boobu ba léegi, taxawaayu jigéen mësta dañ ci àdduna, ci société bi, ci dundin wi. Waaye ngir gàttal ko rek, ndax waxtu wu xat, damay wax ne rek ci nañ ko tàmbulee rek ci wooteb lislaam bi. Waaw, al mar'a Wa dawruha fi xidmati daawa al islaamiya. Ku ne xam na ne ba lislaam di metti dëgg-dëgg, jigéen ña dañoo taxawoon temm. Sayidatuna Xadija, nga xam ne ci ñi gën a dooleel yonent bi la bokk ca jamono jooja, ci di ko wéttali, di ko dimbale ci alalam, féeteeg moom, nekk ak moom. Macha Allah, yaakaar naa waxtu wey xat, waaye histoire am ak yonent bi ku ne xam na ko. Yonent bi wax na ci moom ay wax yu rëy. Amanat bi id kafara bin naasu, waxoon na ko, wa saddaqat ni id kaddabani naasu, wa waasat nii bi maaliha id xaramani naasu, ba mu jàll, maanaam di wax ci moom lu mu ko defal te booba metti na. Mooy is nangam, mooy kon am na loo xam ne dëppoowut ak nooflaay. Njabootug yonent bi, jigéen ñi, Zeynab, Ruqayya, Ummu Kalsoom ak Fatima, daj nañ lu ne ci ay metital ngir rek li seen wayjur andi woon taxaw. Ñu daj lu ne, mënuñoo tudd lañ daj lépp, waaye dañ koy junj rek ñu xam ne am na lu fi amoon. Sayyidatuna Aïcha, ku ne xam na taxawaayam ci diggam ak yonent bi ak li mu daj ci tasaare njàngalem yonent bi. Foog naa ci ñi ëpp lu ñu solo ci ahadis la bokk. Wax nañ ne lu mat 160 ñoo xam ne solo nañ ci moom ci ay ahadis. Kon moom it bari na ay ahkaam yoo xam ne dafa aju ci lislaam, te moom moo ñuy nettali cëslaay ya. Ummu Salama tamit noonu, ndeysaan, moom it foog naa musnadam bi jege na 400 xadis. Sumayya, ki njëkk a joxe bakkanam ci lislaam, gis ngeen lam daj. Asmaa bintu Abi Bakr ca gàddaay ga. Loolu damay misaal rek, bari nañ de, pour wax la ne jigéen yàgg naa joxe dooleem, yàgg naa joxe xam-xamam, yàgg naa joxe kàttanam, joxe ba joxe sax lu kenn amul lu ko ëpp, muy bakkanam, te lépp rek ngir wooteb suñ borom bi taxaw. Loola nag noonu la rogalaate rek nañu taxawe woon ba wooteb lislaam bi ñëwee ngir mu taxaw, bi wooteb sëriñ bi ñëwee tamit ngir mu taxaw, seen yoon woowu ñu jaaroon wàccuñ ko. Noonu lañ taxawe temm rek, taxaw jonn ba Yàlla defal leen tawfiix ba kenn mënu leen a génnee ci mbir mi, ndax lañ ca defa rëy. Waaye loolu nag dafa am lu leen ko may, moom laa doon wax léegi, maanaam tasawur bi sëñ bi am ci jigéen. Sëñ bi nan la gise woon jigéen? Ndax am na nu mu leen doon tasawure, duñ am sax yombaluk mën a jëf lañ bëgg a jëf. Waaye sëñ bi dafa jàppoon ne moom li koy yëkkati mooy defar société bi, te société nag góor ak jigéen moo koy composé. Mu jéem a tasaare xam-xam, defar jikko yi, yar, jéem a créer benn réseau, noonu laa koy tudde, réseau boo xam ne nii ay góor ak jigéen ñoo koy composé. Ngir lan? Ngir ñu mën a yenu projet bi. Góor ñi luñ dëgër dëgër, luñ jàmbaare jàmbaare, su jigéen ñi taxaw ci seen wet, yan bi mën naa diis. Moo tax sëñ bi bi muy waajal, daa waajal lépp, daa xam ne dafa procédé société la bëgg. Société ñaari tànk lay taxawee, mu waajal ñaari tànk yépp. Kon tasawuru sëñ bi ci jigéen, foog naa loolu mënees na ko cee bàyyi xel, xam ne moom ci dundam ak ci ni mu doon théoriser ci ay mbindam ak li mu doon pratiquer lépp, lenn lu ci ne da ciy firndeel tasawur wala gisiin wala gëdda gim jox jigéen. Soo xoolee ci mbind yi, boo demee ci Irwa, da ngay gis ne sëñ Mat Lamin am na fu muy leerale benn mbind mu sëriñ bi bindoon, luy nirub leetar wala ab bayaan boo xam ne fi mu ko tàmbalee rek mooy innahu minni ila jamiil muridina wal muridaati. Maa ngi koy adressé, waaw, maa ngi adressé sama wax ji murid yu góor yëpp ak murid yu jigéen yëpp. Kon moom buy wax day wax ak góor ñi, wax ak jigéen ñi. Wax ji xaj na da doon digle rek ñu jàng liñ war a xam ci suñ diine, adressé ko ñëpp. Ba mu demee ba ca mujjantal ga daf ne warlul naa leen yéen góor ñi ak yéen jigéen ñi, wa inni takallaftu lakum wala kunna. Yaa ngi gis te moo ne arab de dana wax lakkum dëxañaale ca lakkunna, mais teewut dafa tudd lakkum Tegaat ca la kunna bi tawaalif yakunu fiha jamiu dalika. Kon maa ngi leen di digal yéen ñëpp, waaye warlul naa leen ay taalif, yéen góor ñi ak yéen jigéen ñi. Soo gisee wasiya bi mu doon dénkaane bi muy waaj a dem ci géej gi, bokk na ca la mu doon dénk mbooloo mi, mu ne leen: wa allimu abnaakum wa azwaajakum wa kulla man taallaqa bi adyalikum. Jàngal leen seen doom yi ak seen soxna yi. Kon ba tey rek moom gisiin wi mu am ci jigéen daal, waaw, bu dee ci wàll wi moom jàngaleeg yar ak taxawoog waajal, ah, foog naa wuutewut lool ak wam am ca góor ña. Am na beneen muraasala boo xam ne leetar bu mu bindoon la kenn ci mbokk yi, ca mujjantal ga def ne ko, foog naa mën naa mooy maam Thierno wala ku koy niru, ndax loolu lay niru. Ca mujjantal ga def ne ko: wa murin nisaa bil ijtihaad fi salaati wa fi gayriha min jamii ma stataana min al xayr. Gis nga, digalal jigéen ñi nag ñu góorgóorlu ci julli ak leneen lu dul julli ak lépp luñ mën ci yiw, pour wan la rek ne moom day moom logique gu alquran daal la am ci jigéen moom. Innal muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaati man amila saalihan min dakarin aw untha wa huwa mumin. Logique boobu la am, mooy moom projet bi mu am daal jàpp na ne kenn ku ne am na ci wàll. Bari na, foog naa am na lettre bu mu doon bind Cheikh Ibra Fati, bokk na ca lam ko wax tamit luy soxal maanaam ay ndigal wala ay orientation yu muy jox jigéen ñi. Wa murin nisaa bil ijtihaadi fi l qiraa wa fi salaati wa fi l juluusi fi buyutihinna. Waaw, na nga leen digal ñuy sax ci jàng, di julli ak toog ci seen kër yi. Maanaam boo weesoo loolu sax moom ci ay mbindam toujours da ngay gis muy tudd góor, tudd jigéen, même buy ñaan: waj'al jamia al muminina fi l huda wal muminaati summa aafihim gada, waj'al jamia al muslimina fi irtiqa wal muslimaati bisdiyaadihim tuqaa. Kon mësu leen a ginnaawal, loolu dooleel leen la, day tax ñu xam dëgg-dëgg ñoom fi ñu àgg nii ak taxawaay biñ def nii lan moo leen dooleel daal bañ man ko. Boo demee ci yeneen xew-xew yu bari, gis nga sëriñ bi bi muy tontu Cheikh Omar Diop ci laajam yooyu mu ko doon laaj, dem na ba koy wax ne ko bon ci wàllu waajibaatu zawja ala zawjiha, maanaam soxna si lan la boroom këram warlul ak moom. Mu koy wax di ko tontu di ko wan ne ko góor gi dafa war a jàngal soxnaam fiqhu nisaa. Fiqhu nisaa daa am, waaw, fiq boo xam ne dafa aju ci jigéen ak ni muy dunde diineem, ak jigéen ni mu war a jànge ci boroom këram boo xam ne mën na am na man-manu jàngale. Su fekkee boroom kër ba mënut la soxna sa soxla, boroom kër ba na dem laajali ko ay boroom xam-xam. Su defut noona, soxna si sañ naa génn moom dem laaji. Maanaam loolu lépp pour bëgg laa wan ne jigéen war nañ koo taxawu ci wàllu diineem. Yow mi boroom këram yaa ko war a jàngal, soo ko mënta jàngal génnal nga laajal ko lim soxla, soo ko deful nag moom sañ naa dem génn laajale ko boppam. Loolu lépp ay taxawaay la yu sëñ bi, foog naa soxna Faatu Madu Maam ba sëñ bi nekkee ca géej ga di muraasalanteeg mbokkam ya, am na lu mu ca boole woon. Wajtahid yaa axi Ahmad fii taalimiha la ko waxoon, li annani kuntu uridu zalik. Na nga góorgóorlu ci jàngal ko ndax man yéene waan naa loolu. Sëñ bi bi mu delsee jóge ci géej gi tamit, gis ngeen ak la ko jiitu ni mu doon yittewoo jàngal ay waa këram, soxna yi ak njabootu boppam gi. Wax nañ sax ne ci cadre boobu am na kum masa toogal di ko laaj doomam ju jigéen, mu naan ko bu doonoon góor a de mat naa dal, mu ne ko bi muy jigéen nag. Loolu lépp firndeel rek. Foog naa lii li ma ci jublu mooy damaa bëgg a laltaay, maanaam ñoom seen taxawaay bi ñu am ci liggéeyal yoon wi, lan moo leen ci dooleel, lan moo leen ko may, mooy gisin wi sëñ bi amoon ci ñoom, xamal leen ne yéen ci ngeen bokk. Maanaam li ni may waajale projet bi, ni ma koy waajale, yéen ci maanaam ñi ci war a jëf ngeen bokk. Waaw, Loolu dafa am solo, dana la may nga xam dëgg-dëgg ñoom seen taxawaay bi lan moo ko lal. Léegi nag buñ waxee lii lépp ci taxawaayu sëñ bi bu mu am ci ñoom ak gisin wu mu am ci ñoom, kon ñoom wax dëgg Yàlla am na nuñ war a mel. Waaw, mooy tomb bi ci war a topp, mooy laaj bi ñu war a tontuwaat, mooy kon jigéeni murit lan mooy ay màndargaam, wala boog nan la war a mel? Foog naa mooy jigéen ju baax rek, jigéeni jullit, parce que murit mooy jullit. Jigéeni murit war naa am li ñuy tudde al iltizam ad diini wal axlaaqi, maanaam fonk diine ak am jikko ju rafet. Foog naa loolu moo ca war a jiitu. Jigéeni murit kenn waru koo man ci xidma, li ñuy tudde xidma. Waaw, ndax loolu da cee bokk, daa bokk ci cëslaayu yoon wi, mooy liggéey, jëf ngir Yàlla, ngir luy jariñ mbooloo mi, luy jariñ yoon wi, luy tasaare yoon wi, luy tasaare xam-xam, luy tasaare lislaam, luy gën a dëgëral wooteb sëriñ bi, jëf ci julliti Yàlla yi ak mbokk yi. Waaye lu mel ne tasaare woote bi, loolu dama ko tudd ngir am solo sim am, ndax dafa am solo. Ñu baree bari dañuy jàpp ne tasaare gi xaj na ci góor ñi la war a gën a ware. Déedéet, ni jamono tëdd la ak góor xaj na li ko lislaam may ci liberté goo xam ne jigéen àggu ca, waaye ñoom it am na fu ñu war a àgg foo xam ne waruñoo fexe ba du war nañoo fexe ba duñ ko yées. Waaye bokk na ci li ñuy gën a xame dëgg-dëgg jigéeni murit mooy rafet ak rafetal nu ñuy jaamoo Yàlla, ndax murit gi wala al muridiya wala wooteb sëriñ bi, xam-xam ak jëfe sa xam-xam da ko taaw. Kon rafetal jëfe xam-xam gi mooy rafetal jaamu Yàlla gi, xusnu taabud. Yaakaar naa bu ñu duggee ci gën a leeral danañ gis ne mboolem ñi ñu fiy tudd seen taxaw woon yoon wi, seen jaamu Yàlla mësuñ koo sàggane. Waaye xusnu tabaul mooy rafetal nag ni ñuy àndeek seeni sëriñ, seeni borom kër. Loolu ñoom ñépp ci maase, amul kenn ku cay safaanu bu loola. Waaye yar, mën a yar sa doom te rafetal noo koy defee, yar sa njaboot ak mën a yor kër, li ñuy tuddee yor kër, idaaratu bayt, dañ koo mënta xereñe ko. Kon ak sax rafetal nu ñuy dundale société bi ak nu ñuy jàppale société bi. Jigéenu murit bokk na ci ay màndargaam mooy day am njariñ, day amal njariñ société bi. Kon lii ay benn benn la ci ay màndarga yoo xam ne xaj na mën nañ cee sukkandiku ba jàpp ne buñ nee al mar al muridiya warees naa mën a séentu ci moom, ci ñoom màndarga yi. Léegi nag màndarga yooyu ñu jéem a xool ba xam yan modèle lañ war a am yu jëmmal loolu, maanaam yan jigéeni murit lañ war a mën a joxañ ne ñii kat participer nañ bu baax a baax ci wooteb sëñ bi, te ci nii ak nii lañ ko participer. Ak ñoo bari, waaw, waaye dañ ciy tànn tuuti rek. Même li ma ci ñi ma ci waajal sax mënumaa tudd ñëpp, waaye ku ma tudd it ñu xam ne moo ko ma tudd ñoo ca yem képp, ndax ñoom soo ko doon jàngat da ngay defe ne benn da ngay naan bu doonoon luñ ñaw nga ne benn loxaa ko ñaw daal, ndax ñoom ñëpp dañoo niroo lépp daanaka. Xam naa nag fañ leen waajale ak ka leen waajal ak nam leen waajale moo ko waral. Waaye dafa am loo xam ne dafa xaw a jiitu tuuti li ñuy tudde murit gi, ndax bu fekkee murit al muridiya wala daawa bi dañuy jàpp ne Mbàkke Kajoor la sosoo, am na lu jiitu loolu. Loola nag laltaay la. Masalan am na ñu jiitu wooteb sëriñ bi te mën nañ leen a dugal ci biir, ndax dañuy laltaay di fondement nga xam ne li fi xew li am ñoom seen liggéey moo ko taawu. Masalan soo tuddoon ku mel ne Soxna Mbàkke Awa Ñaa moom maam Maaram, wala nga tudd Soxna Astawaalo Mbàkke way juru Soxna Jaara, wala nga tudd Soxna Jaara, xam nga ñooñu jiitu nañ wooteeb sëriñ bi, waaye seen taxawaay, seen pas-pas, seenub liggéey, seenu mbaax, seen coona ak seen jeexiti yar rogalaat na ba jeexital ci sëñ bi ak li ci gannaaw sëñ bi.
Soxna Mbàkke boroom xam-xam la woon, ku mënoon a jàngale te mën a yar. Wax nañ ne sax daana wuutu way juram ci daara ja su fàddoo. Soxna maam Astawaalo, yaakaar naa kuñ ne yaa yor yar soxna Jaara, yaa yar soxna maam Anta Njaay, foog naa doy nga sëkk ci royteef ci wàllu yar. Soxna Jaara, yaakaar naa kuñ ne yaay way juru sëriñ bi, wax say at yi nga dund, nga xam ne lu néew la, manqué na 40, lu bari sax la ko manqué, wax zuruuf ya nga doon dund ak li nga fi bàyyi ci jeexit, ñu xam ne yow cëslaay nga ci mbir yi, ci mën a yar ga, ci nangoo jaamu Yàlla ga, ca maandu ga, ca am njariñ ga. Loolu jeexital na ci sëriñ bi ak li ci gannaaw sëriñ bi. Kon ñooñu ay namazij lañ ñuñ mën a tudd ci lu jiitu ci sëriñ bi, te ñoom it ñu mel ne suñ nee xidmatu daawal xadimiya, ñoom seen loxo génn ca de, ndax ñooy fondement ba. Waaw, li xew ci seenub liggéey la meññe. Suñ ñëwee nag ba woote bi taxaw, ba sëñ bi woote, moom mi ko woote sóobu ak ñam ko àndal, muy ay góor di ay jigéen, foofaat war nañ faa mën a taxaw xool ba xam yan misaal wala yan modèle lañ fay wane ñoo xam ne nii am nañ taxawaay bu am solo ci woote bi ak lan lañ fa def. Loolu nag dama koy def rek ay pàcc, ay majaalaat ngir gën a yombal dégg gi. Maanaam suñ xoolee lu aju ci wàllu tarbiya ak taalim ak tadrib, nga xam ne mën naa ko tudde formation, maanaam jàngale ak yar ak tàggat. Ci wàllu woowu dafa am ay kàngam yoo xam ne nii dañ cee taxawu yoon wi. Ndax sëñ Asan, wooteb sëñ bi comme dafa am ci ay kenu yum toll tegu: xam-xam, yar, teggin, xidma, kasbul xalaal, mooy fàggulu lew, liggéey, ñaq dunde. Kon bu ñuy xool nit ki ba xam lan la ci def, dañuy xool ba xam ci wàllu yooyu lan la ci def. Maanaam ci misaal, su fekkoon tey de woote bi mooy juróom-benn kenu yii, buñ bëggee xam yow liñ ci def, dañuy xool ba xam ñun bi ñuy kuule poto bii, yow lan nga indi, lan ak lan nga indi. Ba ñuy kuule poto bee, lan ak lan nga indi. Bële nag bañ koy kuule, loo indi yow? Ndax da ngaa indi fer rek, indi woo ciment, wala yow fii moom fi la sa fer indi? Maanaam loolu ci la ñuy mën a xamee kon dëgg-dëgg ñoom kenn ku ne loo indi wala lan lañ participer. Faaw nga def ne bu dee ci wàllu yar ak jàngale ak former, ñoom lan lañ def. Su dee ci wàllu fàggulu lew, lan lañ ci def. Su dee ci wàllu tamwiil, maanaam joxe sa alal ngir yoon wi, luñ ci def. Même bu dee ci wàllu tasaare, maanaam tasaare, véhiculer, tasaare yoon wi ba ñeneen jot ci, lan lañ ci def. Bu dee ci wàllu jàngaleeg yar, ak a ñoo bari, mën naa cee tudd rek ay misaal. Masalan ku mel ne soxna maam, sunu maam soxna Awa Buso, moom daf ci am ñoo xam nag dañoo bari ay dimension, maanaam boo leen tuddee ca yar ba, da nga leen tudd ci leneen. Moo tax xaj na lim gi du yomb, mën na maa tudd kii fii, du ma ko tudd fee. Mais waaye moom bu dee ci wàllu yar, da cee xereñoon lool, ba sëriñ bi ci boppam santoon ko ci liggéey. Waaw, liggéey boo xam ne sax bi mu ko koy sant, am na ca loo xam ne fekk ko woon sax mu nekk taxta ismati cheikh. Moo tax nga xam ne sëriñ bi ku doy waar la moom. Kifaaya wala kafaa ni ko ñenn ñiy waxe, moom loolu lay xool, compétence nit ki lu man. Nga xam ne du xool sax ba xam kii lan moo ma lënkaleeg moom, lan la ci man, sama doom la wala sama soxla la wala sama jarbaat la wala sama moom, lan la man, loolu lay xool. Moo tax mu am jamono yoo xam ne xaj na sant na ko liggéey boo xam ne am na ñoo xam ne bu doon ñooma mën nañ ko koo bañ a sant sax, wala ñu seeti keneen kuñ ko sant, waaye moom compétence bi la doon xool, lan la man ci wàllu yar ak wàllu taxawu murid yu jigéen yi ak taxawu jegeñaale yi. Ku mel ne soxna Fat Ja, soxna Fat Ja, foog naa ci njaboot sëñ bi gu mag gi la bokk. Wàllu jàngale ak yar ak tàggat nit, da cee def liggéey bu am solo, manoon ko lool. Foog naa soxna May mu mag ak soxna Moomi sax wax nañ ne Ci ñoom la, ci moom lañ tàggatoo. Doonoon na nit koo xam ne ku mënoon a yare la, mën a jàngale alquran, daan tàggat nit ñi ci rafetal alquran, ci di ko jàng ak di ko bind sax rawatina. Mënoon a jaamu Yàlla lool, nangu woon a jàng alquran lool, nangu woon a jàng ay xasaid lool. Doonoon nit ku bari yërmande nag, te fees dell aku yiw. Foog naa képp kuñ ne soxna Fat Ja moo la yar, yaakaar naa xel du xalaat lu dut nit ku yiw ku baax. Soxna moomi, soxna May, ginnaaw bi ñoom ñëpp kenn ku ci ne wëlbatiku nga doonaat ab yaraatekat, te dana feeñ ci kanam, te moom moo def ci ñoom loolu. Ku mel ne sun maam soxna Aminta Amar, ci mooy way juru sëñ Moustapha Massamba ak sëñ Mamour, sëñ bu mag bi njëkkoon na koo yor, wax nañ ne moom it moom dafa yàggut, moom ku yàgg la nag, ca mag ña la, waaye bi mu fi jógee daa yàggut, foog naa 98 la fi jóge. Ku ñu baree bari xam la, ñun kuñ toogal, moom it ku doy waar la woon ci wàllu woowu, ci wàllu jàngale ak yar ak tàggate, àndoon ak pédagogie. Moom da daan jàngale, bari na sax kilifa yoo xam ne nii fii, kilifa yu góor yoo xam ne jàngal na leen lu bari. Amoon pédagogie, li ngeen di tudde mukaafaa, dégg naa ko ko fonkoon la woon, maanaam ku mokkal nangami bayit tey ma jox la 20 wala am nga 100. Xam nga loolu lu am solo la ci njàngale. Kon moom it ci wàllu googu ak wàllu tàggat, surtout tàggat donga yi ci wàllu liggéey, liggéeyu kër. Maanaam li gën a yéeme ci ñoom, li taxoon seen xidma bi efficace, mooy daa doonut woon xidma bu ànd ak wëreelu wala taxawaalu wala génn. Xidma bi yépp ci biir kër gi lay xewe, li ci ëpp bokk ci la ñuy jànge, maanaam njàng mi ci lay amee, yar bi ci lay amee, formation bi ci lay amee. Ci ngay jànge àdduna, ci ngay jànge liggéey, ci ngay jànge xam-xam, ci ngay pratiquer tamit. Maanaam amut dem defee stage fenn, kër gi entreprise la, école la, lépp la. Loolu tamit lu ñu war a delloo siwaat la. Rawatina sax li nga xam ne ñoom dañ cee maase ñoom ñëpp, muy bañoon lool ab jaxasoo. Waaw, li ñuy tudde jaxasoo nii, foog naa ñoom bokk na ci liñ daan surveiller. Daanaka xawoon nga leen a mën a tudde li ñuy tudde suñ jamono ji ay caméra surveillance. Loolu moom dara du leen ci lomb. Waaw, saa yuñ gisee lu nar a indi jaxasoo rek, da nga xaw a jàpp ne sax kii est-ce que du daa am lu koy wax, ndax loolu moom foog naa dañ koo jële rek ca ku baax ka. Wax nañ ne moom da daan tàggat ndongo yi ci liggéey, rawatina liggéeyu kër. Waaye loolu dafa mel ne daawut gàllankoor benn yoon njàng mi nga xam ne moom lañ ko war a jàng. Maanaam nga xam ne daanaka dañuy yendoo jàng, bu guddee ñu dem ca liggéey ba, nga xam ne duñ am benn waxtu pour faraax. Ànd ak loolu lépp nag, lu aju ci wàllu jaamu Yàlla duñ ko sàggane benn yoon. Wax nañ ne sax daana wax ndongo yi naan leen bu leen sàggane julli mukk, ku ci tawat ba mënoo daraat del julli ci sam xel wala say bët di xef ak a xeppi. Loolu lépp pas-pas la ci wàllu yar bu am solo. Ku mel ne soxna Assu Gaawaan, foog naa moom it soxna Assu Gaawaan mu mujj mi, parce que mooy gën a jege ñu bari daal, ndax ñu baree bari dañ koy daal di xam. Bi mu fi jógee yàggut, 84 la foog naa. Moom it ku jàmbaare la woon ci wàll wi, ndax ñoom it liy waral njàmbaar gi toujours mooy la war a nekk ci ñoom day nekk ci ñoom. Wattu alquran, nangoo jaamu Yàlla, doonoon koo xam ne moom it foog naa waa mbokki boppam yi ku ko joxut woon doomam ngir mu yar ko bariwul de, ak ñeneen ñoo xam ne sax duñ ay mbokki deretam. Foog naa boo xoolee ci wàllu turandoo rek, Astu Gaawaan yi, kër goo dem ci kër mbokkam yi fekk ko fi, ak ñeneen ñi nga xam ne ay mbokki taalibe lañ. Moom moo daan taxawul boppam. Waaw, foog naa liggéey yim daan def, bernde yi surtout, teraanga yim daan séddale te ñëpp miin ko ci moom, lu ci bëree bëri wax nañ ne moo ko daan taxawul boppam. Wàllum njàngale, amoon na daaray alxuraan yuy jàngale ci biir këram, di jàngal soxna yi, góor ñi mu wutal leen daara juñ leen di jàngale ca bitti kër ga. Loolu lépp tamit moom wax nañ ne sax dafa organiser woon këram ci anam goo xam ne ñenn bokkuñoo Ñeneen ñi fañ ne xaj na ñi ko gën a miin danañ xam loolu. Même soxna yi am borom kër sax ak soxna yi amut borom kër duñ bokk fu ñuy nekk. Te loolu lu am solo la, parce que bokk réalité yi bokkuñ, expérience yi, xam-xam yi bokkuñ. Ñenn ñu ne da nga leen di boole ñu bokk fuñ ne, di bokk di waxtaan, di bokk di jëflante. Ñi bokk ñooy laxasoob goj, ña ca des nga bàyyi leen feneen. Ku dem ba bokk ci équipe bii wala ci liste bii, nga xëcc ko indi ko fii. Loolu mooy yar bu baax. Kon looloot lu ñu war di delloo siwaat la. Waaye léegi dañuy boole ñi wërta ànd, mooy waral lu baree bari di xew. Soxna May mu mag ma al Kubra, moom it xam nañ ko ci diine ja, xam-xam ba, alquran ja. Wax nañ ne moo njëkk a bindu kaamel jox Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu. Soxna Fat ja mii ma doon wax léegi moo ko yar, te moom it gis nañ taxawaayam. Soxna moomi moom it yàggut taxawaay ba ci fonk diine, fonk daaray alxuraan, fonk jàkka, ak coono bi mu daj surtout ci yoon wi, ci parcours am fi mu jaar. Ku ne xam na sëñ Mbàkke Buso diggam ak moom bi mu daataan dem ci sëñ Muudu Awa Balla ak zuruuf ya xewoon jamono jooja, te lenn lu ci ne da cee taxaw taxawaay boo xam ne lam waroon a def ci wàllu kër da koo def, rax ca dolli nag taxawu yoon wi ci wàllu li nga xam ne moom la man, muy jàngale ak yare ak tàggate. Dañuy wax ne da daan wax naan man ñiñ ma tudde wërlu lu ma leen ab taar, maanaam kuñ ma tudde, kuñ tudde soxna moomi, moom nee na wërlu leen ab taar de, waaye lim leen warlul mooy jikko ju rafet wala xam seen diine. Waaw, buñ la tuddee mu'mina daal, man xam sa diine laa warlul ak yow, waaye nag ab taar moom warlu lu ma la ko. Lu wax ju sori la nag. Waaw, ju juuyoo nag sax ak liñ miin ak li xew. Mooy ku am saw turandoo moom fi mu ne li ngay def mooy mbubb mu rafet moo gis jëndal ko, dàll wu rafet woo gis jëndal ko, man nga caa teg sax diw gu baax goo gis jëndal ko, naan ko del diw sa yaram wi. Kon yow yaa ngi koy waajalal ab taar, fàtte nag geneen wàll ga muy diine ja ja ëpp solo. Waaw, ndax diine ji mooy taar bi, li ci des moom du wéy, mën naa dem ba ëllëg mu ruus. Lii nag moom foo jëm yóbbaale ko fa. Soxna Musli moom it ndeysaan yàggut lool, xaj na yàgg na fee jóge, waaye ay asaaram dafa rëy te bari. Moom it ci wàllu jàng ak yar, jàngaleek yar, def na ci liggéey yu ama am solo. Daaray alxuraan moom ci jëmmi boppam sax da daan jàngale, njëkk muy wut ku ko ciy taxaw. Doonoon ku am pas-pas nag. Xaj na su ma ñëwee ba ci wàllu liggéey bi sax danañ gis taxawaayam foofu. Ku amoon pas-pas, yoroon entreprise, li mu yoroon moom foog naa entreprise lañ ko mën a tudde. Doonoon koo xam ne moom it ku li ñuy tudde ku vigilante, ku bari woon gendeeku akub seetlu ci ñi nga xam ne ñoom la ko Yàlla dénkoon, mu di leen saytu. Xeroon lool ci di leen xamal. Daana àgg sax ci di invité ay boroom xam-xam ci këram pour ñu koy ñuy xamal wala ñuy dotti xam-xam yuy amal njariñ ñi ko Yàlla dénk. Daawud yem foofu, léeg-léeg sax mu masaan sol dàllam dem ngir gëstu ji. Te loolu lépp li ko wundoon rek mooy gën a waajal boppam ak gën a jariñ ñi nga xam ne ñoom la ko Yàlla booleel. Yaakaar naa mubaadara bi mu defoon ci Jazaa'u Shakur al ghayba al barriya li cheikh, wax nañ ne li tax sëñ Moussa Ka way ko ci moom la jóge. Loolu lépp nag fonk ndono li la ak xam sa warteef ci ndono li. Soxna May mu mujj mee mujj mooy mi ñu mujj a xam, borom Daarul Wahab, borom Laylatul Qadr. Foog naa moom it liggéeyam ci wàllu woowu, ku demoon këram xamoon nga ne borom taxawaay la, ku bëggoon alquran la, amoon daaray alquran, Daarul Muxti, Daarul Wahab, doonoon ku tabe nag, bëggoon lool ñooñ alquran, daan dimbule way ñàkk yi, daan defarug mbokk, bari nag ay injaazaat, maanaam lu mu def Foog naa Daarul Wahab ku fa dem ak jamono yañ koy sanc, mu taxaw ca temm fexe ba li war a am ci dëkk bu ñu war a dëkk lépp am ca. Foog naa loolu lu am solo la. Daana liggéey lu na xam, waaye moom da daan ishraafal boppam tamit, mutaabaa, jàngale lu alxuraan, yarlu, tàggatlu, waaye moom it topp ca nag di seet ak di xool ak di saytu ak di mutaabaa, muy lu am solo. Léegi boo xoolee ñii ma tudd nii, daanaka li ma doon wax ci ku njëkk ka laa wax ca ñaareel ba, wax ko ca ñetteel ba, wax ko ca ñeenteel ba. Loolu mooy lan? Luy loolu? Loolu lu muy firi? Li muy firi mooy fa ñu roote fenn la, lañ fa roote tamit lenn la, niñ ko doon exploité tamit nenn la. Ñoom ñëpp koo ci gis ku ne am na daaray alxuraan, jàng na alxuraan, wattu alxuraan, jàng xam-xam te nangu koo jëfe, di ko tuxal, di ko jëmee ci ñi la yàlla booleel. Loolu nag mat naa delloo siwaat bu baax a baax. Foog naa néewaana lool kuñ gis mu yaroo ci seen loxo te fekk yii moom jaaru ci ba jàll, mooy jàng alxuraan, jàng diine te nangu koo jëfe, tàggatu ci wàllu liggéey, rawatina liggéeyu kër ak liggéeyu jigéen ak bépp liggéey bu baax. Bu dee ci wàllu li may tuddee xidma, xidma zaatiya sax laa koy tudde, maanaam liggéey bo xam nga li ma doon tudd léegi nii, jàngale, yare nag, loolu xidma la, mais loolu xidma mawduiya la, xidma boo xam ne da ngay jàngal kii, yar kii, mais xidma zaatiya boo xam ne ñoom nag dañ ko doon defal seen bopp. Loolu dafa am solo te loolu ci mbir mi la bokk ak fàggulu lew. Masalan ku mel ne Soxna Anta Njaay Mbàkke, yàgg na moom, xaj na bi muy door sëñ bi wooteegut, mais istiqraar gi, maanaam rôle bi mu joué ci kër sëñ sun maam Momar Anta Saly, am stabilité, am istiqraar, loolu dafa am solo de. Sëñ bi fu amut jàmm, amutuk dal, mënoo faa lijjanti lu sotti. Kon rôle bi mu joué ci kër gi am istiqraar, rôle bi mu joué ba sun maam Soxna Jaara ñëw ci kër sëñ Momar Anta Saly, ak yittewoo gi mu doon yittewoo sëriñ bi ginnaaw bi way juróom wu jigéen noppaloo, ak orientation bi mu jox doomam wala ak njabootam ci ñu wéttali sëñ bi, dëgëral ko sëñ bi, loolu du loolu taxawaay la de. Waaw, mënoon na, sañoon na lool def safaan ba su ko neexoon te defu ko, te lim def nii lu am solo la. Maanaam kër nga nekk fa, fexe ba mu am jàmm, amuk dal, loo gis lu baax nga xëcc indi, sa njaboot nga fexe ba boole leen ak ña ngi leen war a booleel. Sëñ bi loolu xidma ëpp ko solo. Ku mel ne Soxna Faati Isa, foog naa buñ ko waxee dañuy wax kii moom it daanaka sorewuñ, moom it bu dee stabilité kër sëñ sunu maam Momar Anta Saly lam ca def xam nañ ko, yittewoo gim yittewoo sëriñ bi ginnaaw woy juram maam Thierno, ni mu ko booleeg sëriñ bi, loolu lépp ak sax taxawaay bi mu amoon bi sëriñ bi nekkee ci géej gi ba mu siiw ne dafa génn àdduna, nam dooleele maam Thierno ak nam dalale xelam, loolu sëñ bi xidma ëpp ko solo. Te loolu mbirum boppam la, maanaam moo ko def volontaire di ko def ngir yàlla. Te yooyu yëpp daa doon loo xam ne dafa am taasir ijaabi fii najaaxi daawa. Waaw, parce que jamono yooyu su maam Thierno yox yoxi woon wala amut ku ko taxaw, ku ko dalal, dëgërut, lu baree bari mën naa sooxe. Kon moom am na lu mu def de. Waaw, bari nañ ku mel ne Soxna Penda Buya, moom yàgg naa yittewoo mbirum sëñ bi moom ci xidma ak boppam bi mu doonee, bi sëñ bi doonee ndaw ci zahir, daan beru ak di daw nit ñi, daf ko daan wër di ko jox lekk ak naan. Wax nañ ne ci ñi njëkk a jaayanteeg sëriñ bi la bokk ci jigéen ñi Mbàkke Kajoor. Foog naa loolu moo ko may sax, wala boog bokk na ci daal diggam ak sëriñ bi ak fu ko sëriñ bi teg, wasiyatu Soxna Penda Jóob sëriñ bi defal ko ko. Foog naa wasiya boobu xaw na cee wéet, yaakaar naa loolu nag dul ndaw taxawaayam la.
Wax nañ ne soxna Aminta Lo sax li ko indi ci kër sëriñ bi moom mii sabab la ca. Xoola soxna Aminta Lo kim doon ci yoon wi ak lim fi def ak ñim fi indi ñu jóge ci ñoom wala ci moom. Foog naa kooku ku lennam sababoo ci yow rek sa xidma tamit rëy na. Ay taxawaay la yoo xam ne xaj na xidma dafay am, mën naa am xidma bu feeñ ak xidma bu nëbbu. Xam nga bu ñu naan xidma toujours nit ñi dañuy yaakaar ne mooy lu ne fàng nii daal. Waaw, li ne fàng ñu koy gisee, diw de moom dafa am Pastef parce que moo def lii, wane lu ne fàng. Mais am na yu nekk ca biir yoo xam ne da ngay xool lii ne fàng nii, la làqu ca gannaaw lan la. Waaw kay, loolu da ngay xool ba xam sëñ Modou Moustapha ak dayoom ak bi fi sëriñ bi jógee taxawaay bi mu am ak période boobu, maanaam danger bu ne taxawoon na ci kanamam, mu taxaw temm ba Yàlla dimbule ko. Waaw, da ngay jàll nag ca gannaawam dem ca way juróom wu jigéen na mu ñëwee ca sëñ ba, waa ka ca doon sabab nag kooka mbiram daal lépp làqutu de, waaye ku tudd lii da nga koo war a tudd. Loolu laa jubloo wax rek ci xidma, ñu bàyyi xel li ne fàng ak la nekk ca gannaaw la ne fàng. Loolu nañ koy bàyyi xel parce que lu am solo la. Soxna Aminta Lo foog naa mën nañ koo tudd moom it, ndeysaan ku am taxawaay la, ndax jamono jooja metti woon na de. Waaw, jamono jooja metti na, booba sëriñ bi taxawagut lool, noon yi ne ko dar na, coono bu ne ñu teg ko. Bu boobaa nag ànd ak moom te am ak sellal ci ànd ba yombut, mu ñëw joxe boppam, joxe lu mu am nag. Waaw, ne ko man lii góor ñii bëgg moom laa bëgg. Waaw, inni uridu minka maa yuriduhu haulaai rijal. Waaw, gaa ñii li ñuy wut ci yow man loolu laay wut ci yow. Lu am solo la. Wax nañ ne mësta wut sax li jigéen ñiy wut di ko takk wala yu koy niru ngir waajtaay, waaye gàcce ngalaama sëñ bi seereel na ko seere yoo xam ne firndeel ne xidmaam bu rëy. Soxna Xawa Busa tuddoon naa ko fële, xaj na ngir talañ mën na maa doy loolu ma tuddoon fële ci moom, waaye moom it xidmaam daa nekk lu mel noonu la rek ci wàllu xidma li mu defal sëriñ bi ci loo xam ne ci jëmmi boppam la. Soxna Fattako Jóob, soxna Marème Sill, mbokkum sëriñ Basiiru ci wàllu way jur wu jigéen, ak soxna Fatja, ñoom ñëpp dañoo def ay xadamaat zaatiya yoo xam ne seen digg ak lu ci ëpp seen digg ak sëriñ bi la. Ku mel ne soxna Marème Sill masalan, wax nañ ne sëñ bi da ko daan sant ay mbir yoo xam ne dafa aju ci moom ci boppam, ay mbiram yu xaw a personnel daal, xawoon koo def sax ab waasita diggam ak soxna yi, te loolu lu am solo la. Sëñ soxna Fat Takko Jóob niki noonu, soxna Fat Ja foog naa sëñ bi daana ko jëfandikoo sax ci di setal laabal ay yérey boppam, di fësal cofeelam ak mbëggeelam ci moom. Wax nañ ne waxoon na ko sax ne ko mas naa seere ci moom ne innaha muridatun sadiqa wa innaha sayidatun mubaraka. Loolu nag du lu ndaw, te it doo toog noonu rek am ko, am na lum def. Kon ñu xam ne ku mel ne soxna Assu Gaawaan niki noonu xadamaat yi mu doon def tudd naa ci, mais bari na yoo xam ne mbiri boppam la. Soxna Muslim mi ma tuddoon, soxna May mu as-Suxra, ñooñu ñëpp kenn ku ci ne bi nga amee say xadamaat mawduiya ni ma koy tudde, yoo xam ne da nga koy def seq kook ñeneen wala nga koy defal ñeneen, dafa am loo xam ne yow yaa koy def yow personnellement, nga xam ne yow yaay ñaq di ko def, defal sa bopp, defal sëñ bi nàngam. Loolu tamit dafa bokk ci mbir yi. Moo tax ma ne woon mbir mi lu xaw a yaatu la. Bu dee ci wàllu naql wala nashru daawa bi, xifz ak naql, loolu dafa bokk ci diine ji de. Maanaam bu dul woon ak li ñu wattu ci lislaam, ñu xifz ko fi suduri aw fi sutur, tey lislaam dana lim ñu war a jàngal duñ ko xam. Moo tax woote sëriñ bi it suñ ko xamee, maa xufida fi suduri wa fi sutur, da cee am rôle bu am solo. Soxna yet dañoo jàmbaare woon ci loolu.
Maanaam ku mel ne sun maam Aminta Amar mi, wax nañ ne bari na ay xasaayidi sëñ bi yoo xam ne da koo amoon, yoo xam ne ci mbindum day ba lay am ci waxin, nga xam ne ku koy tuxal ci moom nga koy tuxale. Te loolu mën a wattu ak fonk ndono moo ko waral. Bari ci ñoom ñoo xam ne dañoo wattu lu baree bari ci njàngaleem sëñ bi ci ay nettali. Ku mel ne soxna Fatja, wax nañ ñi ngi ko ciy tudd lu bari loo xam ne ci siira sëñ bi la, yoo xam ne ci moom lañ koy tuxale. Wax nañ ne sax sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma daana dem ci moom di bind ay nettali wala yu muy tuxale ci sëñ bi. Soxna Aminta Amar moom mu ma tudd, moom yàggut, yàgg naa nettali lu baree bari ci sëñ bi. Sun maam soxna Njaxat Silla moom it yàggut. Te loolu dafa am solo, ñu naan sëñ bi nee na, soxna Njaxat nee na, sëñ bi mas naa nàngam. Loolee ñuy nettali ci sëñ bi cëslaay lay doon ci ñun, loo xam ne dañ ciy jànge jàngate ci. Ci misaal, soxna Aminta doon na nettali xaj na waxtaan wu doxoon diggam ak sëñ bi, mu naan ko booba da doon dénkaane ci ñu ami teggin daal, yaru, ne ko képp ku yaruwut day soppiku jamono dana la yar, bu la yarut malaaka yi yar la. Kon nag na ngeen yaru bala leen a malaaka yee yar. Maanaam xeeti waxin yooyu foog naa yoo am solo la, yoo xam ne ak yeneen i nett li damay misaal nii rek, waaye kenn ku ne ci ñoom bari na lu ñuy tuxale ci yow mu jóge ci sëñ bi, loo xam ne cëslaay lay doon ci yoon wi. Lu mel ne wàllu tamwil, mooy financement ak taxawu yoon wi ci wàllu alal, dañ cee jàmbaare woon. Bi ñuy dajalee tabarruaat yi ngir tabax jumaa yi, moo xam Njaareem wala Tuuba, 28 ya kenn mënu leen ci woon. Maanaam musharaka fi'liya, maanaam participer nii, jël ci xeer yi, roñ ci suuf si, dañ ko doon def. Ba ñuy tabax jumaay Njaareem ji, foog naa dañoo tàgg woon sëñ bi ci loolu. Sëñ bi jox leen ndigal, waaye ci sartub nag ñu bañ a jaxasoo ak góor ñi. Bu ñuy jël xeer yi, buñ ko indee, mu ne jigéen ñi nañuy tege ci côté caamoñ bi, góor ñi di tege ca côté ndeyjoor ba, lépp bañ jaxasoo bi ak gise bi. Waaye pour wax la ne ñoom dañ doon participer fi'liyan ci luy jëme yoon wi kanam ci wàllu tamwil ak daam. Soxna Fatja wax nañ ne ku sonnoon la ci joxe alalam ci jumaay Tuubaa ji, ni mu tàmbulee ba nim jeexe. Wax nañ ne dafa jaayoon sax ay takkaayam ngir def ko ci, daan waajal ay ñam di ko indi ci ñiy tabax fuñ toll. Daawu ca yem, daan soññee tamit, maanaam mel ne kuy ci waxin di campagne, di wax nit ñi, di leen xiirtal ci ñoom it ñu def seen alal, seen ñaq ci jumaa ji, ak yeneen yoo xam ne mënuñu koo tudd. Kon loolu boo ko xoolee da ngay yëg ne dëgg-dëgg ñoom sëñ bi amoon na ci ñoom tasawur bi mu war a am ci ñoom. Yëgal na leen ne ci woote bi ngeen bokk te am ngeen ci wàccuwaay, waaye ñoom it taxawu nañ woote bi ci fañ ko war a taxawu, mooy kenu yi ñu bokk ci ñi ko samp ba noppi dëgëral ko. Ndax benn kenu boo ci tudd, moo xam muy xam-xam, moo xam muy dund xam-xam, moo xam muy fàggulu lew, moo xam muy xidma ba ci anam yu wuute yi, kenn ku ci ne mën ngaa tudd lam ca def. Def googa da koo àndoon ak ay nit di leen ca toqi, nga xam ne day mën a wéy rek. Foog naa loolu moo jur ba lu bëree bëri rogalaat ba agsi ci suñ jamono ji, te foofu laay mujje. Mooy ni mu amee woon ca mag ña, noonu la doon demee. Xam ngeen ne li ma tudd, ñi ma fi tudd, ñi ci ëpp njabootuk sëriñ bi lañ, ay waa këram, njabootuk boppam. Waaye na ngeen xam ne kër koo demoon ci ñi àndoon ak sëñ bi di liggéey, ci misaal boo demoon kër borom gaawaan, ay soxnaam loolu la ñuy gis ci ñoom, ay doomi boppam loola ngay gis ci moom. Geneen kër goo dem tamit loola nga fay fekk, ndax nañ leen waajale nenn la. Loolu nag moo indi lii di rogalaat di rogalaat ba agsi ci sun jamono ji, nga xam ne ba léegi nii góorgóorlu gi mi ngi fi. Teewut nag soppiku jamono léeg-léeg mu soppi mbir yi. Waaye soo ñëwee ci sun jamono ji, man nañ cee joxe tamit ay misaal, ay namaasi, ay modèles yoo xam ne ba léegi ñoom it lañ naan fa ndox doon taa Mën nga faa fekk tepp-tepp. Soo ñëwee ci wàllu yar weeg jàngale bi, yar bi ak jàngale bi, foog naa thème bi Rawdu Rayaahin defoon nañ ko, defoon nañ ci liggéey bu am solo, docteur Khadim Silla ak sëñ Mbàkke Lo ak ñeneen ñañ ko àndal. 2021 la foog naa, al mar al muridiya fi daawa al xadimiya rek, noonu lañ ko waxe woon, sorewut ak bii loolu. Waaye ku ci bëgg gën a yaatal, da ngay dem foofu, da nga gis ne ñoom indi nañ ci ay namazij yu baree bari. Bu dee ci wàllu yar, fi mu ne nii ci dëkk bi gis nga fi ay kilifa yoo xam ne ak ay mbokki taaliba yoo xam ne dañoo taxaw temm ci jéem a dox ca doxinu mag ñu njëkk ña. Waaye nag xaj na li ciy am mooy dëppale geeg jamono, xaw koo moderniser, xaw koo dëppaleeg jamono, ndax loolu la jamono laaj. Mën naa cee misaal rek ay misaal, xaj na du ma dugg nag ci détails yi kenn ku ne la nga def, ndax comme nee nga ma heure bi jeex na. Masalan ku mel ne soxna maam Mareem moom sëñ Chouaïbou, yaakaar naa ku ko xamuti da nga ko dégg ci njàngale alquran, yàgg na ca lool, bari ay kaang, yor ay daara yu bari. Dégg nga, ku mel ne soxna Kunta moom sëñ Fàllu, waaw waaw kay mi ngoo kon ne moom moo leen jiite yéen asmaa ahli Badr. Jërëjëf, am ngeen jiit lu baax nag te jàmbaare, bëgg alxuraan lool te nangu caa sonn, nangu cee def alam te yàgg ca lool, te yàgg caa amee résultat tamit. Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral. Ku mel ne soxna Kunta moom ndeysaan jàmbaar la lool ci jàngale alxuraan moom it ak i daara. Ku mel ne soxna maam Awa Dem, yaakaar naa da ngeen ko xam, ba mu tàmbulee ca Ndakaaru kenn du tuddati wàllu alquran ak jàngale ak yar jigéen te doo ko tudd, ak liggéey bu rëy ba muy def Poroxaan. Ku mel ne yaa soxna Géey mii may yaakaar lool, xam ngeen ne jàmbaar la ci wàllu woowu. 96 ba léegi mi ngi kurkuri, est-ce que ëpput loolu sax? Ba jamono jii may wax ak yow mi ngi ci daara moom it yor ca di nab nabi. Loolu lépp nag jéem a delloo si rek liggéeyu mag ñi la. Ku mel ne soxna Marème Jaxate, xam ngeen ko, mu assasatul Batul la foog naa ñu bari xam nañ ko ci yéen, moom it ku jàmbaare la ci waar wi. Ñi ngi jéem daal ñoom lu mu gàtt gàtt ñi ngi jéem di jéem a topp tànki mag ña, donte nag dugal nañ ci ak modernité goo xam ne dana laaj léeg-léeg ab saytu bu wér, te danaa ci ñëw ci kanam. Ku mel ne soxna Musli moom sëñ Muudu bu sa Jeng, so xam naa dana am ñu ko fi xam, jàmbaar la ci waar wi moom it, yor na ay daaray alxuraanam ak i école am di jàngale di yare. Ku mel ne soxna maam Anta Mbàkke mi yor kër bàjjan may, yor na foofu daaray alxuraan, yor fa xismul majlis, yor fa école boo xam ne nii rawda la ba terminal. Loolu lépp ci genn compte lay sotteeku de. Waaw, loolu compte bi genn la. Kuy ñëw di verser mën ngaa yor sa xaalis ci sa poos, waaye boo ñëwee benn numéro bi ngay joxe fa lañ koy verser, mooy ci xidmatu daawa alxadimiya rek lay dugg. Ku mel ne soxna May Muna moom sëñ Abdou Lahad, foog naa moom it xam nañ ko ci waar wi, ku jàmbaare la te yàgg ci moom it, mi ngi xamal nit ñi di leen yar. Foog naa sëñ Basiiru Jatara mbokki boppam yii ñoom it jàmbaar lañ ci waa kër sëñ Baye Jatara, waa kër Baye sëñ Jatara. Foog naa ñoom ab lim ci ñoom ñi ngi ci waar wi yor seeni daara di jàngale alxuraan. Lépp nag wax dëgg Yàlla day sotti rek ci biir ndab li. Loolu ci wàllu yar la, waaye boo demee ci yeneen wàll yépp tamit xidma bi waxoon naa ko léegi, xidma bi daa yaatu. Boo demee ci wàllu social dañ cee war a xidma, wàllu économique dañ cee war a xidma. Am na ñoo xam ne seen yëngu ci wàllu social la aju, dimbale nit ñi, taxawu leen. Ku mel ne soxna Dabam sëñ Fàllu, foog naa xam ci wàllu social lañ ko gën a miine. Ab yarkat la nag, ndax am nay daara, wala boog am na daara alal aqal, te am na mbooloo mum yor këram di leen tarbiya ak di leen defar. Kon dafa yaatu, waaye moom ci wàllu social da ciy def liggéey bu am solo, di taxaw fu mel ne daaray al Poroxaan, di organiser ay iftaaru saa'im, maye deret yu mel noonu yëpp dañ koy def comme ni ko soxna maam Isa di defee ahlu café. Foog naa loolu lu social la, fu mbooloo mi daje nga ñëw fa jox leen café, léeg-léeg nga organiser maye deret. Ñoom it dañuy yëngu ci wàllu jàng ak jàngale. Soxna maam Faati Mbàkke Dendey xam nañ ko ci tool bi, wàllu économique ak social, moom it entreprise la yor, maanaam di yëngu ci wàllu yu bari, wàllu yarub jur, wàllu commerce, wàllu mbay. Foog naa loolu lépp nag Day firndeel rek la amoon démb, la amoon démb ca jamono jooja moo amaat rek. Xañ na nag li ci wuute mooy doxinu jamono. Doxin woowu nag, ni ma ko waxee woon léegi, laaj na gën a organiser waat mbir yi. Soxna Maam Boussa Mbàkke, foog naa moom it ñu bari xam nañ ko, bu wilaaya wala bu al ahiba comme niñ koy waxee, moom it ku jàmbaare la ci wàllu social ak wàllu économie. Maanaam li gën a am solo rek mooy nga am man-manu dajale mbooloo, jëme leen fenn, te fa nga leen jëme di fu leen may di yombalal seen digg ak seen borom, wala mu leen di yombalal seen nekkiinu àdduna bañ mën a yéwénal seen digg ak seen borom. Loolu rek sëñ bi xitma ëpp ko, te ñoom ci loolu la ñu nekk. Kon ñu gis ne démb amoon na de, waaye tey it am na lu am. Waaye nag démb ak tey dañoo wuute. Maanaam li tey du woon démb. Li taxaw ci seen kanam ci ay défi, ci ay gàllankoor, ci ay pakk-pakk, amut woon démb. Moo tax tey mu mat a fogoru, rawatina ñi nekk ci tool bi te ji ci nab na bi. Moo xam nga nekk ci njàngale mi, wala nga nekk ci social bi, wala ci économique, wala loo mën a nekk. Bokk na ci défi yooyu mooy maanaam dafa am nu jamono ji tëdde joo xam ne maanaam cosaan société bi ni mu tëdde, nga xam ne daanaka mujtama muhafiz la, nga xam ne day mel ne rek dafa bëgg cosaan, garde la fi newoon, lànk ak modernité wala boog ak jëm kaw wala kanam wala ak yeesal. Loolu daal léeg-léeg dana gàllankoor jigéen ñi ak ñu war a def seen rôle dëgg-dëgg ci xidmatu daawal xadimiya. Maanaam ni jigéen ñi war a xidma dëgg-dëgg woote bi fi mu ne nii suñ jamono ji, bokk na ci li leen koy xañ mooy ni ñuy xoole nit ñi, société bi léegi ni muy xoole jigéen. Maanaam dañoo cosaane daal, dañoo yàgg, xalaatiin wu yàgg wi mooy waral ba léeg-léeg duñ la baal yenn yi, sooy def yenn yi ñu naan ah jigéen di def nangam. Lu yàgg loolu fi mu ne gàllankoor la ci jigéen ñi, ba ñu bëree bëri dañuy am lu ñuy moytu ngir bañ ku leen cosaanale wala mu dëkkale leen fu leen dëkkut. Loolu jafe-jafe la. Beneen bi mooy boole woote bi, rôlu woote bi ak taxawum njaboot gi, parce que woote jëme ca Yàlla, tasaare xam-xam, gindi nit ñi dafa jafe. Waaw, jamono dafa ubbeeku léegi nag, bokkut ak bu njëkk. Nga xam ne bu njëkk école bi, kër gi, daara ji, dàgga ji, waañ wi, lépp ci biir kër gi lay doon. Léegi nag du loolu de, yaa soxna mii këram ak école am bokkuñ, daa am kër fële, am école ba fële. Léegi nag nan ngay boolee ñaari yooyu? Loolu tamit defi la. Waaw, looloo laaj na ab lijjantiwaat. Waaw, bala ngaa yaakaar ne rek na mu jàppandee woon ca mag ña mën na koo jàppandee ci yow, mën naa sooxe. Beneen bi mooy léeg-léeg nag wàllum formation bi mën naa des. Waaw, yow mi jóg jaaju ngir jëm ci xidma daawa bi, jaare ko ci lu la neex ci lu baax, da ngaa war a am formation bu dëgër ca wàllu woowa. Beneen beet mooy gis nañ ne représentativité soxna yi ci instance yi yu mag yi dafa xaw a des. Waaw, maanaam fa ñuy décider wala fa kàngam yee toog di waxtaan ñuy nosa ko nocci, taxawaayu soxna yi dafa des. Loolu nag su demee noonu, seen rôle dëgg-dëgg ci daawa bi mën naa am sooxe. Te loolu yaakaar naa jataay yu bari da nga ko fa seetlu. Bari na jataay yoo xam ne soo ko xooloon ci télé, góori kese nga fay gis, te lañ fay waxtaane fi mu ne ñor na jigéen, parce que suñ fa génnee daa am lu ca concerné jigéen ñi. Aka neexoon booba buñ fa indee 10 góor, ñu indi fa 10 jigéen ñu dem toog nee beru, suñ génnee ñoom dem ca jigéen ña lijjanteeg ñoom, moo gën a yomb de. Ñu bëgg lijjantiloo ko góor ñi, buñ génnee war a lijjanteewaat ak jigéen ñi, mu war a juraat ay mbir yoo xam ne dana ca am yoo xam ne sax mën naa bañ a mel nañ bëgg. Beneen bi tamit mooy nit ñi xaj na néewal giñ néewal léegi wàllum yar ak defar jikko. Loolu tamit su fekkee ñëpp maase nañ ci xam ne dëgg-dëgg mbir yi li koy defar mooy yar ak defar jikko, foog naa ba tey ñoom seen rôle dana gën a yomb. Ba ca mujj ci yi may tudd, parce que yu bari la, mooy nag wàllu technologie ak avancement technologique bi am léegi.
Loolu défi la de, parce que boo bëggee liggéeyal daawa bi, mën ngaa jaare ci technologie pour defar, mais technologie it mën naa jaar na le loo defar mu yàq ko. Kon laaj na tamit yow mi koy def nga xam nan ngay jëfandikoo technologie, waaye nan ngay orienté ñi nga ko séqal ba loolu du mën a yàq dara ci li ngay def. Mu des maanaam li may tudde afaaxu tatwir, maanaam lan la ñuy xool ci sun kanam loo xam ne xaj na war nañ koo mën a taxawee wala ñu bàyyi ko xel ba taxawaayu jigéen ñi ci daawa bi ak daawal xadiim ya gën a dëgër, gën a am effet, gën a am impact. Bi ci njëkk daal mooy man damay proposer ñu documenter affaire yi. Tàmbali naa am nag, parce que mbokk yooyu seen muhaadara bi def nañ ko ci benn téere, mais dafa am loo xam dañ ko war a documenter sëñ bi. Mag ñu njëkk ñi niñ daan yare, seen entreprise yi ñu yoroon, programme bi, seen emploi du temps bi, nga xam ne dañ naan suñ xëyee nañ def nangam, su bëccëgee ñu def nangam, xam kañ la ñuy soq, kañ la ñuy bale, kañ la ñuy jàngi, kañ la ñuy julli ji, kañ la ñuy nangam, kañ la ñuy nangam. Soxna si nu mu daan jëflanteeg ñiñ ko booleel mu di leen yar. Kenn ku ne ñu xool sa spécialité la nga gën a ràññeekoo, ñu def la ca référence, documenté ko laa wax, documenté maanaam bind ko. Loolu suñ ko defoon danañ ko mën a jàngal sunu doom yi, man koy def sax di ko jàngale ci école yi. Mais Yàlla xam na ne jigéen mag ñu njëkk ñooñu ñi ngi ak ay technique éducative yoo xam ne mën naa lijjantim réew, te dañ koo documenté wut, lee ñu fàtte ko nag. Waaw, war nañoo mën a tahil, fexe ba capacité jox jigéen ñi man-man ci li ñuy xaar ci ñoom. Loolu nag jàpp naa ne créer, loolu nag sama xalaat la rek, mën naa am du jub de, maanaam créer ay barab yoo xam ne ngir yarob loolu la. Waaw, maanaam am soxna Géey wutoon barab boo xam ne ngir former, ngir jàngal xale yi nu ñuy yore kër la, wala nu ñuy yaree njaboot, wala nu ñuy yaree ñi la Yàlla booleel la. Loolu dañ koo war a, dafa war man jàpp naa ne, man naa ma juum nag, jàpp naa ne waroon nañoo mën a wut ay barab yoo xam ne ngir tàggat nit ñi ci loolu la. Xale bu jigéen bi nga jàngal ko nan lay nekkee ci këram, nan lay yore këram, nan lay nekkee ak boroom këram, nan lay yare ak njabootam, nan lay boole di liggéey liggéeyu kër te lenn ci diineem ak njaamu yàllaam du ko rëcc. Te mag ña noonu lañ nekke woon. Beneen bi ci topp ci afaq yi mooy ñu fexe ba dëgëral jigéen ñi, maanaam dooleel leen ci instance yi. Waaw, loolu sama xalaat la rek de. Waaw, buñ nee ab comité sàngam, ñu xalaat ne jigéen baax na fa, parce que comité bi li ñuy lijjanti ak la ñuy dox ak ña ñuy war a saytu day amee soxna, te daa am loo xam ne dafa gën a jàppandi jigéen ak jigéen jëflante ko. Foog naa yaay na ngi fàttaliku xadisu boobee ka ñëwoon, soxna sa ñëwoon ca yonente ba di ko laaj ci wàllu laab ak mbirum jigéen, te yonente bi tontu ko, mu koy laaj naan ko luy loolu. Waaw, yonente bi wax a wax a wax a wax ba xamatul lu muy def, nga xam ne soxna Aysa moo mujj xëcc ko dem ba fee ne ko nangam ak nangam la la bëgg a wax. Mais loolu seeni wax la, ñoo ko mën a waxante, yonente bi mënta àgg ci loolu. Mooy li ma la wax noonu, maanaam faaw ñu fexe ba am ñu ñuy représenté ji sa soxna yi, su wax jotee ñu dem fa wax, te bu ñu waxee lañ wax di li mbooloo mi wax. Bi ci mujj mooy ñu fexe nag ba wasaa'ilul i'laam, mooy moyen de communication yi, ñu jëfandikoo ko nag ci anam gu baax pour wéyal woote bi. Loolu soxna yi am nañ ci part de responsabilité. Ba ca des mooy nag ñu fexe ba góor ñi ak jigéen ñi di jàppalante fii itaaril xidma, ci cadre xidma bi, ñu bañ a jàpp ne daa am xidma jigéen fee am.